6 heures tegal na 9 simili. Xibaar yu njëkk yi ci tënk, ànd ci ak Barthélémy Ngom. Ñu ngi lay nuyu, Barthélémy.
Ñu ngi lay fay, Anna Rocha, di nuyu mboolem ñi yeewandook rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree kook cleaning bi day bi ki tey jii la, maanaam daal set setal gi ngir jëlee mbalit mi fii ci mim réew di Sénégal. Ni ki tey jii ci suba la ñu koy tàmbali ci stade Léopold Sédar Senghor bu nekk fii ci Ndakaaru. Ca Kaolack moom, li ñu bëgg moo di relever défi bi ci tonni mbalit mi ci foofule ca Kaolack. Loolu préfet bu département ba moo ko xamle ne ñu daal lépp luy ay jumtuwaay daañu ko jël, su ko defee ñu mbalit ma ñu mun ko fa jëlee. Ñu teewlu ci Cheikh Ahmed Tidiane Thiaw, mooy préfet département bu Kaolack, kàddu yi mu dénk Ibrahima Diame.
Lu mel nit ku ko sumb da nga aajo ay jumtuwaay yu doy. Ci fànn boobu it mën na noo wax ne sunu xel dal na. Mbalit su xësee bari ci bërëb, dooley doomu aadama kese du ci doy. Dafa am looy soxla ci ay machine. Dafa mel ne nag ñaari peel, bu ñu waxee peel mooy oto yu mag yooyu nga xam ne danoo am loxo ni doomi aadama di mën a tibb di sotti. Ñaar daañ ko ci am. Lii ku koy def nag it foog nga bàyyi xel kaaraange gi. Commissaire central ak ñi mu yilif danañ ci bokk. Service d'hygiène ñoom itam danañ ci bokk. Bu ko defee ci fànn boobu lépp yemb na. Mu des nag askan wi ñu koy defal, ñoom ñu jàppee mbir bi seen mbiri bopp. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu war a takku ñoom itamit tuur seen njaq ngir li ñu bokk ñun ñëpp, te moom mooy dëkk bi.
Mu ngoog, mu doonoon kàddu yi préfet bu Kaolack ci cleaning day bi. Mu ne Kaolack daal dogu nañu ngir jëlee foofu mbalit ma. Cleaning day bi nag xam nañu ko baax fële ca Gambie, ci bi yaa bi ko Yahya Jammeh di jiite. Bari na ay opération nettoiement yu nga xamante ne dañu ko doon faral di amal, waaye tey jii loolee amatut. Am na sax yenn Gambien yu nga xamante ni daal ñu ngi koy ñaawlu, ndax ne ñu daal la Yaya Jammeh sumboon di setal mbeddu Gambia amul suivi. Ñu dem ca Casamance. Casamance bi nga xamante ni nee nañu mosul sa sàkku ne dafa bëgg moom boppam, maanaam amee indépendance. Mu dip kàddu yoo nga xamante ni Xavier Diatta moom moo ko wax ci benn livre ba nga xamante ni mu ngi ko bind, tuddee ko Casamance, les geôles du mensonge. Ci geneen wàll nag, moom jàpp ne livre bi it am na ay témoignages yu nga xamante ni def nañu ko ci wàllum processus de paix bi ak it président de la République ci boppam li nga xamante ni daal jël na dogal ngir jàmm dellusiwaat foofu la ca Casamance. Mu doonoon xibaar yi, Anna Rocha.
Xibaar yi ci yaatal bu 7h jotee, 6h tegal na 12 simili. Nes tut li gën a fës ci yéenekaay yi xëy tey ji. Ñu tàmbale ko, Barthélémy, ak yéenekaay bi di L'Observateur.
L'Observateur wax ci ki nga xamante ni moo fi nekkoon premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne, te mu nekk léegi ministre d'État, secrétaire général présidence de la République. Nee na nañ Mohamed Dionne daal, Boun Abdallah Dionne dafa mel ni créature spéciale la. Loolee la ko L'Observateur xamle. Maître El Hadji Diouf également ay kàddoom ci biir yéenekaay bi di L'Observateur, nee na Macky Sall moo yey bañatee tontu ci question yi nga xamante ni moo ñeel lii di mandaawam. Assassin yu nga ki nga xamante ni moo di vainqueur TFM Académie, teg nañu ko loxo gannaaw ay at yo nga xamante ni daal ñu ngi ko nekkoon di rëbb. Moom Mamadou Dieye jàpp nañ ko, la yéenekaay bi di Libération xamle. Source A ak la woon barki Dembo Ndiaye ci benn boutique fële ca Ndindi. Source A nag daal di dellusiwaat ci enquête yi lu mu woneegum ci mbir moomu le. L'As Quotidien ñëw ak nun ci cleaning day bi niki tey ji, journée nationale de nettoiement, ñëpp ci bokk. Nee na Macky Sall nag dafa mel ni kuy copier set setal yu Abdou Diouf yawoon. Loolee la Source A fësal ci xëtam wu njëkk. Waa Grand Place, Macky Sall bi nga xamante ni dafa réquisitionner la République ngir def cleaning day, nee na tous au balai national, nañ ci ñëpp jàpp, askan wi yëpp génn. Noonee la ko waa Grand Place fësale, daal di mandargaale xëtam mu njëkk nag ak ay photo nga xamante ni daal nit ñaa ngi nekk di ci bale. Li nga xamante ne nag moo di service urgence yi ci hôpitaux yi, enquête moo ñu koy xëy wax.
Nee na daal Abdoulaye Diouf Sarr, note bi mu génnee ngir ñuy jël en charge urgence yi, dafa am na lu ci luñ ci war a lëj mbët, maanaam daal am na loo nga xamante ni daal leerut ci mbir mi, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Enquête. Vox Populi ak caat bu Y'en a marre mi nga xamante ni mu ngi artu kii di Macky Sall. Nee na bu buggee forcer ñetteelu mandat, nee na moom caat nee na daañu dem génne ko ca palais de la République. Loolee la caat wax yéenekaay bi di Vox Populi. Le Soleil ak campagne um njaayum gerte gi, nee na Sonacos daal dina jox prime, maanaam daal ay koppar yoo nga xamante ne da koy yokk ci tonnage bi. Ay kàddu Modou Diagne Fada ci biir yéenekaay bi di Soleil ñeel campagne um njaayum gerte googule. La Tribune ak suspension programme Sen TV, moom nag Sen TV dina tàmbaliwaat liggéey bi. Looloo tax La Tribune fësal ci xëtam wu njëkk ne daal dëmm bi daal mujj naa arrière, bu ñu sukkandikoo ci ab mbindam. Loolee la wax ci xëtam wu njëkk. Sud Quotidien ak tere gi ñuy tere dajaloo yi ngir ñaawlu yokkute njëgu courant bi ci centre ville bu Ndakaaru. Ñoo lank, ñoo bañ, génn jóge na centre ville bu Ndakaaru, léegi nag mu ngi ci biir banlieue bu Dakar, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Sud. Le Quotidien ak ndorteelu cleaning day bi Sénégal propre, nee na nag am na ay défis yi ci nekk. Défi yi moo di fexe ba askan wi yëpp daal di dugal seen loxo ci mbir moom yi. Les Échos ak programme Sen TV nga xamante ni dana tàmbaliwaat, sanction ba daal dina ko dindi. Babacar Diagne àdduna ci it ci biir yéenekaay bi di Les Échos. Rencontre Khalifa Ousmane Sonko, ñu ne nag yéenekaay bi di Les Échos ne boo moytuwul ci coalition bu bees la ñu bëgg a taxawal. Dem ci wàllub tàggat yaram ak Stade Quotidien. City, Chelsea, Tottenham, PSG, Kalidou Koulibaly tête d'affiche du mercato. Kalidou Koulibaly daal bokk na ci ñi gën a fës ci jamono ji ñeel mercato hivernal bi. Loole le Stade Quotidien fësal. 58 points pris sur 60 en Premier League, Sadio Mané la. Juróomi raison yi ngi xamante ni daal ñoo waral performance su Sadio Mané, loolu lépp Stade Quotidien xëy na ko wax. Record ba ngeen baal ma ba tey ak Sadio Mané. Sadio Mané, meilleur buteur africain ci atum 2019, bokk na ci 11 type équipe bi. Sadio mu ngi ci wetu Messi, Cristiano Ronaldo ak yeneen yu ko demee, bu ñu sukkandiko ci yéenekaay bi di Record. Jeexale sunu lam, Balla Gaye 2 mi nga xamante ni nag mu ngi joxe couleur bi, nee na dana bëre ci saison bi. Loolu la wax samay naataango sunu lamb Ana Rocha.